Noo ngi sant Yàlla, noo ngi sant Yàlla mi nga xam ne mooy aji lewet ji. Ñoo ngi koy sant moom mi nga xam ne mooy jéggalaakoon bi. Ñoo ngi koy sant moom mi nga xam ne mooy aji sopp ji ay jaamam di aji sant ji. Moom mi nga xam ne moo bind juróom-ñaari asamaan yi, bind juróom-ñaari suuf yi. Mooy buur bi nga xam ne moo bind lënd, bind leer. Mooy buur bi nga xam ne moo màggal weer wi nga xam ne ci lañu tàbbi, te muy weeru Shawaal, ñu di ko tudde weeru korite, nga xam ne mooy ubbi weeri aj yi. Noo ngi koy sant moom Yàlla, di tudd ak sellam, di tudd ak kaweem, di seede tey wóolu tey dëggal ne amul benn buur boo xam ne jaamu ko mën naa jural njariñ ki koy jaamu, ñàkk gaa jaamu mën a jur lor ku dul Yàlla, moom rekk la. Noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne Sayyiduna Muhammad ab jaamam la di ndawam. Julli ak sëlmal goo xam ne day sax dàkk di toftaloo ba keroog bis pénc ba, Yàlla nekk ci moom ak i saxaabam ak mbooleem ay ñoñam. Mbokk yi, tomb bi ñu bëgg a fàttalante tey day dañ koy jëmale ci ñaari baat. Benn baat bi mooy fàttalante benn xadis yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boo xam ne daf ñu ko dénkoon, te muy daf ñoo waxoon nañu mujj jamono bu ngeen ca yeggee da ngeen gis ay kuréel yu bari ci sama biir xeet wi. Mu ne iftaraxat banu israila ala 71 firqa. Nee na yahud yi ak nasaraan yi def nañ 70 xeet ak benn. Waaye wa inna hadihi al umma sa taftariqu ala 72 firqa. Sama xeet wii man Muhammad danañ def 70 xeet ak ñaar ci mujj jamono. Waaye 71 fi naar. Nee na 70 xaaj ak benn ñoom ñëpp sawara la ñuy dem, wa waaxidatun fil janna. Nee na benn xaaj bi rek ñooy dem aljanna. Wax ju mat a bàyyi xel. Nee na yahuudi ak nasaraan yi teqalikoo nañ ba def 70 xaaj ak benn. Sama xeet wii nag mujjug jamono danañu teqalikoo ba def 70 xaaj ak ñaar. 70 xaaj ak benn ñëpp sawara la ñuy dem, waaye wa waaxidatun fil janna. Nee na benn xaaj ñoo ca dem àjjana. Saxaaba yi laaj ko ne ko yaa rasulallah, wa ma haadihi al waaxida? Sa benn xaaj boobu nga xam ne ñoo war a dem aljana ëllëg moo ci ban xaaj? Mu ne ahlu sunna wal jamaa, muy ñi nga xam ne dañoo sax ci alquran ak sama sunna si nga xam ne moom laa lay indil, bàyyi leen ko fi. Kon ñun Yàlla nañu bokk ci xaaj bi nga xam ne dañuy sax ci alquran ak sunna. Mbokk yi, jamono ji ñu nekk woote gi bari na lool ci nit ñi, kenn ku ci nekk yaa ngi beru ci sa roq di woo ay nit, di leen kapp-kappal, di leen dajale ne dangaa yor ay mbir, wut ay say déggin ci diine, wut say gisin ci diine, ba noppi di ci dajale nit ñi. Te danaa di faral di wax fii lu bari ne dañoo ne ci jamono joo xam ne ku tëgg rek ñu wàll siyaat, jamono la joo xam ne ku woote ñu wuy si la. Waykat bi nag daf daa wax ne woote yi wuute na lool, ak woote nag du fi jóg, waaye kuy wuy ji nay seetlu kay wooteeg la muy woote. Lu mat a bàyyi xel, woote yi moom bari na lool, ak woote it ba àddunay tukki moom du fi jóg, faw nit ñi di woote. Waaye nit ñiy wuy ji nag ñoom ñoo war di xool ki ñuy wuy ji ak ki ñuy wuy ji moom ci lan lay woote. Ndax moom am na Yàlla bay woo nit ñi ne da leen yóbbu ci Yàlla, ndax moom xam na fu Yàlla nekk bay woo nit ñi ne da leen yóbbu ci Yàlla. Te tey jii mbooloo ngi toog di woo di dajale aw nit ne dañ leen yóbbu ci Yàlla, te ñi ëpp ci ñoom dañuy woote jëm ci seen bakkan. Bu ñu bàyyee xel, am na jenn jëmm joo xam ne ci jamono ji ñu toll mi ngi ci réseaux sociaux yi di wax ne moom dafa am Beneen njàngalin bu bees boo xam ne daf ko am ci diine bu bokkut ak bi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amoon. Bokk na ci ay waxam, nee na julli juróom amul ci genn julli bu Yàlla wàcc ci kaw suuf goo xam ne julli ñeenti rakkaa la wala muy julli ñetti rakkaa. Nee na julli juróom ñaari rakkaa la.
Ñett ak ñeent ñëwul ci alquran.
Waaw, man loolu laa wax.
Alquran ñaar moo fa ñëw.
Pour wax la ne boo tënkoo si alquran.
Kon ñeenti rakka yi
Xam nga loolu laa la bëgg a wax.
Ñeenti rakka ak ñetti rakka, yaa ngi dégg?
Foofu
maanaam ñëwul ci alquran.
Kon waruñu
Ñaari rakka moo fa Te ñaari rakka yi, xam nga nu ko Yàlla waxee?
Pourtant booy jël timis.
Wala qad aataynaaka sab'a min al masani wal quran azim. Indil naa la juróom-ñaari aaya, mooy Fatiha. Nee na yaa ngi koy baamtu ci ay ñaar ñaar ba pare nga teg ci alquran. Te pourtant soo ko jàngee ba pare, alquran nga ci war a teg, mais waxu nit lañ ciy teg. Sa cee teg alquran mooy amin, amin du alquran.
Wala qad atayna
Sab'a min al masani wal quran azim.
Fatiha lay wax.
Waaw, Fatiha.
Bokk ci rakk yi de.
Ñaar ñaar yooyu.
Bokk du julli.
Xam nga fa lañ ko firee ñoom? Rahman ak rahim, mais kooku ay benn benn la.
Li dale suba ba gee ñaari rakka la, moom la koy julli. Mbooloo mi mu àndalit ca lool moom la leen jàngal, ca lool la leen xiir.
Kon ñun suñu ñeent yi ak suñu ñett yi ñuy julli kon wérul kon.
Non, da ngay jël ses responsabilités parce que jamono maanaam tey xam nga tax.
Kon yow non, defal naa laaj bi leer. Kon yow tisbaar.
Ñaar rakk ngay julli.
Non, kooku Sénégal yëpp xam nañ ko fi mu nekk nii. Du man rek.
Ñaar nga julli.
Du man rek.
Waaw, waxal rek.
Xoolal aaya boobu.
Maanaam Laaj dafa leer.
yaa ngi dégg. Waaw.
Tisbaar ñaar ñaar.
Dama ni gis nga suba.
boo koy Waaw.
Gis nga suba ak tisbaar, tàkkusaan, timis, gee, man ñaar rakka laa koy julli parce que moom laa gis ci alquran.
Te tey jii mi ngi dajale mbooloo. Yonente Yàlla Muhammad la Yàlla yónni ci ñun. Bi mu ko yónnee ba noppi, daf ñoo wax ñun jullit nañu: laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Man Yàlla jox naa leen yonente Yàlla Muhammad mii muy seen royuwaay, te def naa ko muy royuwaay bu rafet te mat sëkk royuwaay te doy ko. Waxaat ñu ci alquran moom suñu borom ne: wa ma aataakum rasulu fa xuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Lépp loo xam ne yonent Yàlla Muhammad indil na leen ko, jàpp leen, lu mu leen tere bàyyi leen. Waa jii may wax nga xam ne nee na diggante suba ba gee ñaari rakka la koy julli, ndax gisut ci alquran fu Yàlla waxee ne nañ julli ñeenti rakka. Nee na ñaari rakka la gis ci alquran, te mi ngi tegtaloo ci aaya bi suñu borom di wax ne: wala xad aataynaaka sab'an min al mathani wal quran al azim. Yow yonent Yàlla Muhammad, jox naa la juróom-ñaari aaya te muy fatiha, waaye nga di ko jàng ci ay ñaar ñaar. Suñ borom ñaar ñaar la tudd, waaye waxut ñaari rakk ci ay julli de, ñaar ñaar rek la wax. Waaye moom mu firee ko ne nga di ko jàng ci ay ñaari rakka ñaari rakka, ca loolu la tegtaloo ne kon julli ñaari rakka la alquran wax, waaye musta wax ñett, musta wax ñeent. Subhanallah. Xam nga ab jullit dañ koo wutloo wut xalaat ci alquran, dañ laa royloo yonent Yàlla Muhammad. Yàlla moo la ko joxoñ ne la laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Muhammad a ngi nii, jël ko def ko roy, waaye jeex na. Léegi waratoo wut saw déggin ci alquran. Yonent Yàlla Muhammad, Yàllaa ko woo ba mu dem ba ci moom, mu jox ko julli. Bi mu ñëwee dañ koo jox julli, waaye waxuñ ko noo koy jullee. Jibril la Yàlla yebal, mu ñëw ci fajar taxaw jiite Muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi ñaari rakka. Bañ jullee ñaari rakka ba noppi, Jibril dem. Ba ñu demee ba digg bëccëg, Jibril dellusi ànd ak Muhammad jiite ko ñeenti rakka ci waxtu wi ñu toll, daal di dem. Ba ñu demee ba ca ngoon sa, Jibril dellu siwaat julli jiite ko ñeenti rakka dem. Bi jant sooyee, Jibril dellu siwaat jiite ko ñetti rakka. Ba mu demee nis tuuti, mu dellu siwaat ci waxtu gee jiite Muhammad ñeenti rakka. Kon Jibril la Yàlla yebal mu ñëw jàngal yonent Yàlla Muhammad dañuy jullee. Bi mu noppee, rasulullahi woo saxaaba yi jiite leen ñaari rakkaay suba. Tisbaar jot mu woo leen ñu ñëw julli ñeenti rakka. Ci takkusaan nga ñu julli ñeenti rakka, timis ga ñu julli ñetti rakka, gee ñu julli ñetti rakka. Bi rasulullahi noppee ca loola, dafa wax saxaaba yi ne leen: sallu kama raaytumuni usalli, dee leen julli nii ngeen gise ma di ko jullee. Loolu wax yonent Yàlla Muhammad la. Jibril la ko jàngal julli, mu noppi jàngal ko saxaaba yi. Bi mu ko jàngalee saxaaba yi Ba ñu xam waxtu bu nekk ñaata rakka lañ ci war a julli. Mu ne leen nag sallu kama raaytumuni usalli, dee leen julli ni ngeen ma gisee may julli. Waaw, léegi ana yow naka nga mën a ñëwee jamono ba nga bi nga ñëwee jamono ak bu fi yonent Yàlla Muhammad jógee toll ci 1400 nga ñëw yow ne da ngaa war a am wareen gisin wu bokkut ak wi sax yonent Yàlla Muhammad amoon ak sahaaba yi ci julli, ba tax ñeenti waxtu yëpp nga ne da nga koy julli ñaar rakka, ndax ñaar rakka nga gis ci alquran karim. Soxla wu yow li nga gis, li ñu soxla ci yow jullit bi mooy li yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam digle. Te tey jii mi ngi ci mbooloo, moo tax waxkat yi am nañ lu ñu war a wax bu baax a baax. Nodd gii ñuy def weddi na ko, nee na nodd du lislaam.
Alxuraan wàccul ci nodd sax xam.
Abonné leen seen Samsu Sumosi, fas nañ yéene di leen indi lépp lu am njariñ. Laal leen abonné rek, ngeen laal cloche bi.